Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Yaa fi borom li la Yàlla dogal. Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, xale yaa ngi nii, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, yaa ngi nii, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, yaa ngi nii, loxo yi ci kaw,
Mami ndokkale mashallah. Ndokkale mashallah. Ah, xale bu baax bi ma dama wuy seen waxal ak sa yaay mashallah tey la bis bi suba la nekk mashallah yéen a moom seen bis teral leen ñu mashallah yéen a seen jàmm yàgg doom nday Sidi Diop yàqoo leen dara maa ngi ñëw mami mami dem jógu solo ñu may paas sax ah mami.
Omar sa baay ki doyloo Serigne Moo ma dénkoon Sidi abo
Xoolal li mashallah li leen ci am bu subaa ñoo koy partagé.
Da ko tarbiyu moo jàpp Sidi ci loxo ne ko dama bëgg a téye yaa ma jàppale ba tey sama rakk ji di bare may maa yow sa sëriñ lii du ma ne du leen ci yow xoolal maa yow sa sëriñ maa yow sa xarit xale baa ngi nii.
Dalal yaa ngi ci jàmm.
Bokkum yaay lay jaay, bokkum yaay Alsaan Mbay, Cheikh Anta xam na li may wax. Ada Cheikh Anta xam na li may wax loolu démb.
Internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.